Bismil ilaahi ma woy fi sët ci Seex Mustafa, doomi Sëriñ Aliyo di sibtu Seex Mustafa. Bismil ilaahi ma woy fi sët ci Seex Mustafa, doomi Sëriñ Aliyo di sibtu Seex Mustafa. Alhamdulillahi, nun cant war na noo pan la amee balla ay sa sigil nganu Sëriñ Seex Aliyo kawe ca kaw karim la, moo bëri xam-xam, bëri baatin, kamal la. Dërëm boole wu kook aw nit, moo gore, am yitte, am ngor. Balay sa moo bari le, du xaar kenn ca lam war a def ca saasa, lu ñëw mu def ca lam war a def fa saasa. Ndoxum Tuubaama def na ca jaloorem, kenn mënu ko jam. Balay sa moo am manoore. Jaaraama, jaaraama, jaaraama sibtu Seex Mustafa, am nga ngërëm ca sa maam ja Seex Mustafa. Siggi nano, sagu nanu, noo ngi sak ngërëm lu wér loo xam ne duñ ko sikk. Dem naa tukaar man, yennu naa fay daagu. Yow sa séréer saa ngay jàng bay xandaañu. Am na ca ñoom ñoo xam ni tuubu nu woon. Yow Sëriñ Seex Aliyu, yaa tax ba dootu nu bon. Defal nga leen dara ki jumaa nuy julli, sikkar sa xasida yaa ngay jolli. Defal nga leen dara ki jumaa nuy julli, sikkar sa xasida yaa ngay jolli. Jaaraama Seex Mustafa samaam ja, ndax loo fi gis moo ko waajaloon saa waaja. Jaaraama Seex Mustafa samaam ja, ndax loo fi gis moo ko waajaloon saa waaja. Tindoodi ak Daaru Naymi ñoo am ndam, ndax seen sëriñ ba Balla Aysa moo am jom. Tindoodi ak Daaru Naymi ñoo am ndam, ndax seen sëriñ ba Balla Aysa moo am jom. Moo doonu Seex Abdou Salaam moom Seex Mustafa, na Yàlla fay ko, may ko ngërëm ca Mustafa. Moo doon itam Seex Ahmadu Tindoodi, te moo ko doon tey mooy borom Tindoodi. Moo doon itam Seex Ahmadu Tindoodi, te moo ko doon tey mooy borom Tindoodi. Sëriñ Seex Fatma la ni woowe baayam, jël na jikkoom yarangoo ko doon baayam. Sëriñ Aliyu nag moo ko doon kamaal ba, jël na médaille rangoo ko doon waaja. Jaaraama taawub Sëriñ Aliyu, yaa njaboote bon nga njaboot gi booleeg tund yeeti. Tindoodi ak Daaru Naymi yaa leen boole njaboote. Yow balay sa yaa am doole. Def na Tindoodi jant bu leer tey leeral, booleeg ca ñeer ba ca Ndakaar yu leeral. Dembalu ko dafa leer ga muy leeral, la war a leer ca réew ma Mbàkke yaa ko leeral. Yow Sëriñ Seex Aliyu, danaa la màggal, ndax yaay ki màggal sa maam ja, yaa ko sargal. Defal nga koy jumaate, yaa ko àggal. Tukaar ak Tindoodi, yàlla na nga àggale Daaru Nayim ak yeneeni naal ba àggal. Yow kat sa yéene kon kat nu daal di màggal. Na Yàlla bàyyi laak saraki fi daarun naxay mag saraki di kaanu. Sidi Birahim Mbàkke, danga lewet, yaatu, am diine, am ngor. Balay sak saajo li tax ma way la, yow yaay ki ma temaandu. Sa mag ja mooy ki lay fajal saajo, wax ko mu faj saajo. Ma may ma makkaan.
Ca xusnul ma ba dootuma xaaraat ndax may liggéeyal Seex Mustafa di féete ci sama xol ak saa xel mi léppi féete. Taxawlu naa te xat mu naa man Maodo ma doon fi way boroom ngërëm lee ka farlu na Yàlla fay ko te may ko fan wu gudd ci barkeb Seex Mustafa Mbàkke ka farlu. Amina, amina, ne leen amina wala nu mel ne Ahmadul Mamuna. Allahumma salli ala miftaahi daari salaam. Serigne Cheikh Aliou Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Jërë ngeen.